Match bu neexoon na, ngeen gagné largement. Yéen a mënoon Louga tey wala?
Du ma ne ñoo ko mën, mais xam na rek lu ñu liggéey nañu wone quoi. Lu ñu liggéey rek nañu wone, te wone nañ ko. Waaw, tax suñu coach bi daf ñu topp. Du ñu ay tricheur, wax dëgg Yàlla, du ñu ay tricheur. Lu ñu liggéey terrain moom la ñuy andi. Suñu liggéey lu bon day feeñ fii. Loolu moom ñëpp mën nañ ko seede quoi. Liggéey rek mooy fay. Waaw, ak suñu coach bi am nañu suivi bu baax, ñu doon entraîner, respecté ko. Waaw, lu ñu laaj rek nañu def.
Mu mel ni tey da ngeen ñëwoon vraiment pour gagner, suñu xoolee ak match ba li ngeen perdoon contre Wakam.
Waaw, ñun du ñu ñëw pour gagner, ñëw ñu pour ay détails. Gagner moo ñu andi. Waaw, te match bi fale ñu gagner ko pour ñu nekk ci classement bu baax pour dem ci play-off yi. Waaw, après lu ci topp Yàlla xam ko.
Comme fu mu toll nii, objectif bi coûte que coûte dugg play-off.
Waaw, objectif bi loolu la, dugg play-off. Après suite bi lu ñu am jël, waaw.
Bernard qui est dans un bon rythme tey, match bi passé également, donc forme baa ngi ñëwaat wala juste après blessure bi nga jóge woon?
Waaw, juste après blessure bi, waaw, maa ngi ñëwaat nànk-nànk. Du ma nee ñëw naa, mais maa ngi ñëwaat nànk-nànk ak équipe bi du ma booster. Waaw, mu may booster. Waaw, ma tamit du ma bàyyi mu daanu, damay gën a liggéey tamit, affaire di gën a ñëw. Bés nag bu affaire di gën a ñëwee nag, macha Allah.